Asalaamualeykum mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu seen YouTube Tas Info, nuyu na leen bu baax, di waxaat ñëpp jërë ngeen jëf ci ànd gi ci seen YouTube Tas Info. Tey ñu ñëwati ci suñ émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Xam sa gox, ñuy wër ak a wëndeelu ci yenn ci gox yi ngir xam palaas yu ruq yi ak it yenn dëkk yi, ngir gën koo xamale mbokk yi nga xamante ni ñooy ànd ak seen YouTube Tas Info. Ba tey ji ñoo ngi ci commune bu Méouane, gannaaw ba nga xamante ni bay passé jóge woon naa fële ca nga xam 1, tey jii damay dem ci beneenu dëkk ci dëkk yi nekk ci gox bu Méouane. Booba ban dëkk la? Moo di Sine Kane. Dëkk boobu moo di Sine Kane. Tey jii ci leen bëgg a waxtaan, xamle ko ak it réalisation ya fa am ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund. Ñu war ci ànd ak tey ak beneen gan mu tudd Lamine Kane. Sëñ bi Kane, ñu ngi lay nuyu te di la dalal ci seen YouTube Tas Info. Gannaaw ba nga nuyoo, ñu mën a xuus ci biir waxtaan bi.
Asalaamaaleykum à Tas Info, ginnaaw mun leen nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ni safoon nañ ko, di nuyu jeunesse su commune bi nga xam ni ñoom ñi ngi def ci Tas Info liggéey bu mucc ayib. Waaw, di joxe seen ay contribution. Waaw, ñu koy déglu di ko tatagal, muy lu rafet a rafet a rafet a rafet. Waaw, di leen sant yéen ñëpp ñi initier affaire bi ak ñëpp daal. Waaw, di leen ñaanal liggéey bi jëm kanam. Waaw, yegg foo nga xam ne si ni dina dem ba kawe seen njort, kawe waale sunu njort. Waaw, ki ci buumu jokkoo gi nag ñu ngi koy wax Lamine Kane Sine Kane. Waaw, di leen waxal rek ahlan wa sahlan, ko defee rek ñu mën a continuer liggéey bi, di la déglu ci yeneen question yi lu mu ci doon rek ñu répondre ci sunu am dalay kartan, incha allah.
Jërëjëf sëñ Lamine ci nuyoo bu am solo bi. Xam naa kon ñu dugg directement rek ci émission bi te di laaj suñ première laaj, moo di ni dëkk bee di Sine Kane fan la féete, ku fa bëgg na dem fan lay jaar, dëkk yan ñoo ko gën a jege ak it yan yoon lay jaar.
Waaw, ñu ñëw directement rek comme ni nga ko waxee ci question yi, comme yaa ngi may laaj dëkk bii di Sine Kane, ku fa bëgg a ñëw nan ngay def. Waaw, Sine Kane mi ngi situé ci près de Ngaye Mékhé. Waaw, ci siddu Ngaye Mékhé la féete. Waaw, nekk entre Ngaye Mékhé ak Mékhé village. Waaw, moins de 2 kilomètres de Ngaye Mékhé. Waaw, moins de 2 kilomètres encore de Mékhé village. Waaw, mi ngi nekk ci diggante bi. Boo fi bëggee ñëw, soo wàccee Ngaye, kalando mën la indi, comme Jakarta mën na la indi, comme saret mën na la indi. Dëkk yi ko wër nag, Yëmma ak Dogondu ak Ndóoyeen ak Kërmaas, dëkk yooyu ñoom ñoo ko gën a jege, maanaam mu nekk ci digg bi. Xam naa ku bëgg a sew Sine Kane rek noonu ngay def. Su fekkente ne wàcc nga Ngaye rek, waaw, da ngay jël route Mékhé village bi. Boo jëlee route Mékhé village bi, ñaari dëkk ngay jot. Bi ngay njëkk a jot moo nekk ci sa droite. Waaw, ñaar yëpp droite la nekk. Ñuy wax dëkk bu ñuy wax Dogondu, moom ngay njëkk a jot. Boo génnee Paal, boo génnee Dogondu yaa ngi ci teg Yëmma, boo génnee Yëmma yaa ngi ci teg Sine Kane. Waaw, noonu ngay def rek ba dugg Sine Kane bu soobee Yàlla.
Jërëjëf ci tontu gi. Kon leer na ci ki nga xamante ni bëgg naa dem Sine Kane, fi nga xamante ni fa lay jaar ba nga xamante ni dina mën a àgg fee di Sine Kane. Xam naa gannaaw loolu, beneen laaj bi ni laaj moo di dëkk bii di Sine Kane, yan activité ñoo fa gën a fees, moo xam wàllum càmm la, bay wala ay maraîchage wala jënd ak jaay, yan ci ay activité ñoo gën a fes ci dëkk boobu di Sine Kane?
Waaw, fii ci Sine Kane boo xoolee pratiquement activité yu ci bëri dox na fi. Bu dee ci wàllu jënd ak jaay dox na fi, agriculture, élevage am na fi. Waaw, yooyu yëpp am na fi. Bu dee ci côté jigéen ñi, li ñuy wax ràbb, vannerie, Moom it am na fi, moom it dox na fi bu baax a baax a baax. Waaw, yooyu daal mooy li nga xam ne si nii moom moo fi gën a dox. Njënd meeg njaay mi dox na fi, ndax am na fi te ñi ciy yëngu ñu ngi ciy for seen wërsëg bu baax a baax a baax a baax, surtout rawatina li nga xam ni moo di ràbb pañe yi. Comme boo demee Ndukura, marché bi yooyu ngay gis noonu am na fi. Élevage poulet de chair, affaire yooyu noonu, activité yooyu am na fi. Embouche, waaw, yooyu yëpp am na fi. Yeew jur, yafal, jaay, waaw, ak sàmm xar ak yooyu yëpp daal, agriculture, élevage de manière générale, yooyu yëpp daal xam naa ni yi fi dox la te ñi ngi koy appliquer bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais nag li nga xam ni moom mbayum noor la. Waaw, bu dee ci agriculture moom dañuy kii rek comme ni ko village yi di defee rek, da nga xam ni saison des pluies lay doon. Waaye nag li nga xam ni mooy nag mbayum noor, comme li nga wax, yooyu moom demewu fi noonu, parce que ndox moo waral loolu, parce que nappe bi sori na te moyens yi demeewul noonu pour nga mën a am ndox pour exploiter lu mel noonu. Loolu daal booy xool moo fi xaw a am comme déficit daal.
Jërëjëf ci tontu gi. Mu mel ni comme ni mu amee ci commune bi yëpp nag, mu di même activité yi nga xamante ni moom la ñëpp di yëngu ba tey jiit mooy gën a fësaat. Gannaaw loolu ba tey yaa ngi wax ci naan nappe bi dafa sorek ya ca aju, ndax Sine Kane ñoom ñi ngi am accès à l'eau, ak it nappe bi ñoom bu dee dafa sori, ak it ndox mi bu dee am nañ ko, ñoom fan lañ ko jële?
Waaw, nappe bi moom sori na, parce que teen yi nga xam ne si nii moom moo fi am, benn teen la, muy teen boo xam ni teen bu mag la, teenu cosaan, ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi. Boobu nappe bi rek mi ngi dem ci ay 37 mètres profondeur. Waaw, loolu moom moo fi am. Ndox bi ñuy am tamit ñu ngi koy amee ci S2 actuel CNO. Foofu moom fa la ñuy amee ndox. Ay borne fontaine lañ am, robinet public, ak ay quelques familles yoo xam ne am nañ ay borne fontaine ci seen kër. À part ça ñeneen ñi moom amuñu ko, dañuy dem ci robinet public bi. Waaw, mais ndox mi daal moom circulé gul normalement, circulé gul normalement à l'abondance. Waaw, noonu moom noonu la fi demee. Waaw, taxu ko fee bari loolu ba ñëpp man cee jot a jot à 100%, parce que li nga xam ni moom moo am ci commune bi moo am Sénégal, moo am fépp. Waaw, li nga xam ni si nii moom mooy seen eau, li nga xam ni ñëpp war cee mën a joti. Waaw, moom demewu fi noonu, bala nga caa jot da ngay daw a daw ba daanu. Am na si ñoo xam ne ñu ngi fi yor seen ay demande, sonn cee sonn bay bëgg a dee te mënuñoo, ndox mi mënul ñëw seen kër. Waaw, loolu moom mi ngi fi. Li nga xam ni tamit mooy installation bi ñu ko installé. Waaw, ASD yi ko fi defoon dañoo ñëw rek pratiquement jël axe bu mag bi, waaw, def ko. Ñi nga xam ne nag nekkuñu ci axe bu mag bi, ñoom it seeni kër sori lool, ñu am problème mu ndox. Waaw, parce que loolu fi mu ne nii buñ bëggoon a am ndox tey jii, il faut ñu am extension jëlee ko ci tuyau bu mag bi pour yóbbu ko fa seeni kër dekk, te doole jooju moom wax dëgg fa Yàlla père de famille amuñu ko. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy inconvénient yi fi nekk. Waaw, à part ça daal loolu mooy li nga fi nekk comme ndox daal.
Jërëjëf ci tontu bi. Loolu de mel na ni am na solo ci wàllum ndox mi, mais nii nga xam te ne am ñoo xam te ne accédé wuñ ci, jafe-jafe bu rëy la, ndax it ñi nga xam te ne am nañu jur, buñ bëggee di yanum ndox ak dirim ndox dina leen métti lool, wala dina leen indi ay coono wala ay gàllankoor ci seen wàllum yarum jur. Xam naa autorité yi moom am na sas foofu wu rëy bu nga xamante ne war nañ koo régler. Gannaaw loolu ñu demaat rek ba tey dëkk boobu di Sine Kane, maanaam yenn yoon ñoo ko ëw, maanaam ñoo ko wër, ndax yéen yooni suuf ngeen am tali wala tamit tali bu ñuul wala tali bu xonq, yan xeetu tali daal moo ci am ngir xam ba xam ndax jafe-jafe du am ci ñenn ñi ngir ñu accéder ci dëkk bii di Sine Kane?
Waaw, yoon yi nga xam ni moom moo tënk pour ñëw ci Sine Kane, moom bi ci gën a siiw moom mooy axe Mekhe Diogo, mooy latérite boobu.
Waaw, moom de moo ci gën a siiw, mais bu dul loolu moom yeneen dëkk yi nga xam ni ay dëkk la yoo xam ne yu nu nekkal la yuy ñëw Sine Kane, comme yooni cosaan yi rek, yooni suuf yi. Waaw, yooyu moom moo nekk ci entre dëkk yi, dëkkaan yi. Waaw, yooyu rek nga mën a jaar pour ñëw Sine Kane, mais bu dee goudron boo mën a jaar nag pour ñëw Sine Kane moom, Yàlla dogal na loolu amul. Tali bi nga xam ne moo départ Mekhe village mi kii Ngaye Mekhe, jaar Mekhe village, waaw, dem nga xam dem Jogo ak su boobu tali boobu nga xam ni mooy latérite bi fi nekkoon. Waaw, boobu rek nga mën a jaar nag boo jógee Ngaye pour ñëw ci beneen bu mu mën di doon rek, yoonu suuf la. Loolu daal mooy li nga xam ni moom moo lay andi Sine Kane.
Jërëjëf ci leeral yi. Mu mel ni kon day mel ni benn axe rek mooy bi nga xamante ni moo yomba duggee ci dëkk bii di Sine Kane, yeneen yi ci des yëpp ay yooni suuf ak ya ca aju lay doon. Muy loo nga xamante ni kon mën na indi jafe-jafe ci li nga xamante ni moo di accès ci dëkk bi, maanaam ku fa bëgg a dem mën na laa indil léeg-léeg kon yeneen gàllankoor boo jugee ci weneen yoon bu bokkut ak axe boobu di axe Mekhe Jogo. Xam naa kon ñu gën a wéy ba tey. Beneen laaj bi moo di ni Sine Kane moom ndax am na courant wala?
Waaw, Sine Kane de amul courant, amul courant moom. Waaw, mais nag samp nañ poto yi, waaw, ba kaabale ko depuis 2017 nag, depuis 2017 ba tey. Waaw, 2017 ba 2021 ñu nekk nii, defe naa bay waaj a dugg 2022 su ma juumul. Waaye boobu ba léegi nag kenn taalagu ko. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni moom moo fi am. Comme ni ma la ko wane ci photo yi daal, noonu la fa mel, kenn taalagu ko depuis 2017. Loolu mooy li nga xam ne moom moo fi am, mais courant moom bu tax ñuy wax moom amagu fi.
Waaw sëñ Lamine, ah kon de doy na waar. Mbaadu autorité yi dañ leen a fàtte? Comme 2017 ba léegi nga samp ay poto bàyyi ko fa noonu, mbaa du mujjee xomaak wala yeneen i maxe? Yéeme na daal. Waaw, te it ñu ngi ci woo autorité yi, moom monsieur le maire ak ñi nga xamante ni am nañ doole wala kattan goo nga xamante ni mën nañoo def ay jéego ci loolu, ndax kat mënoo samp ay poto rek bàyyi ko fa noonu ngir bu daanoo wala mu yàqatoo ëllëg boo bëggee brancher courant ba kat dina la indil ay jafe-jafe. Loolu lancement la bu jëm ci ñi nga xamante ni ñooy autorité yi nga xamante ni am nañ doole mën a àddu ci mbir moomu. Gannaaw loolu ñu wéy, sëñ Lamine, ci question yi ba tey jii ci activités yi nga xamante ni mi ngi ci dëkk boobu di Sine Kane. Dëkk boobu di Sine Kane ñoom ndax am nan association des jeunes?
Waaw, dëkk bi am na association des jeunes. Waaw, association des jeunes de Sine Kane moom la association bi tudd, di am ci président bi ku ñuy wax Omar Kane bu ànd ak bureau ñuy liggéey. Voilà, di liggéey pour développement Sine Kane, ci yooyu la ñuy liggéey. Waaw, di si def yu baax a baax a baax a baax, ba ci defe naa 4 jours après Tabaski defoon nañu journée boo xam ni set setal la ak reboisement. Waaw, boo gisee am na benn place publique boo xam ni envoyé naa la photo bi foofu noonu, mooy boobu ñu def salaan wërale ko. Waaw, boobu Tabaski lañ ko doon def, reboiser ko. Fi mu ne nii moom rafet na, mais lépp lu wax ci wàllu développement ñu ngi ci taxaw di ci dund bu baax asos bi. Waaw, bañ ni yàcc rek ba loo nga xam ne si nii luy am rek dañu cay fekk. Waaw, xaaruñu kenn nag, donte ndimbal baax na, mais ak lu mën di ñëw rek na ca fekk suñu loxo ba pare. Loolu daal moom moo waral association bi ak yeneen taxawaay yoo nga xam ne taxawaay la yu jeune di def, ñu taxaw si pour siggil sunu dëkk, siggil sunu gox, siggil commune bi daal.
Ah, jërëjëf kon ci tontu yi. Naka noonu dañuy laajaat tamit ginnaaw association yooyu ak doxin weeg yooyu, lu jëm ci wàllum njàng nan la demee ci dëkk boobu di Sine Kane? Ndax ay daara ñoo fa am, ndax école yi nasaraan moo fa am, wala ndax it franco arabe moo fa am? Yan ci ay école ñoo am ci dëkk boobu nga xamante ni moo di Sine Kane?
Waaw, Sine Kane ci wàllu njàng Moom ci cosaan dëkku alxuraan la. Waaw, am na daara joo xam ne mi ngi fi, tuut tànk yi ci la ñuy jàng. Waaw, ci tuut tànk yi ci la ñuy jàng. Mais dëkk bi nga xam ne ñeneen ñi ñu ngi jànge di jóge Sine Kane di jàng ji dëkk bu ñuy wax Yëmma, moins de 1 kilomètre. Waaw, mais nag foofu tamit franco la. Waaw, ñii ña ngi fay génne di dem lycée Mekhe wala ñuy dem lycée Ngaye. Waaw, ñaari école yooyu daal ñoo fi xam franco arabe bi. Am na tamit ñu fi jóge di ñëw Kër Maas, ñoo xam français kese lañ opté pour jàng, ñooñu Kër Maas la ñuy jànge. Ñeneen ñi nga xam ne opté nañ pour def franco arabe, Yëmma lañ koy jàng ji. Ñi nga xam ne tamit ci daara ji ci dëkk bi ci la ñuy yem, ñu yem ci daara ji ci dëkk bi. Lii daal moo fi am ci wàllum jàng ko, waaw, moo fi am ci wàllum jàng.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, am na solo lool ci wàllum njàng. Kon de xale yaa ngi góorgóorlu, moo xam ca daara ja la, moo xam it ci ñi jàng ci njàngum français. Mel na ni am na solo. Gannaaw loolu tamit, gannaaw wàllum njàng ak jàngaleek yooyu, dëkk bee di Sine Kane num def ak ci wàllum po mi, muy wàllum football ak yeneen yi ci aju, ñoom nan lan demee? Ndax am nan ASC? Ndax it ñi ngi yëngatu ci nawetaan yi?
Waaw, ASC Sine Kane de moom bariwul ku ko umpale fii ci commune bi. Waaw, moom ASC bu ñëpp xam la, ASC bu discipliné. Waaw, buy pratiquer fomi comme ni ko ASC yi di pratiquer, waaye nag teg nañ ko ci yar ak teggin. Waaw, coow daal xam naa ni ñoom waxuñu daray coow, dañuy fubal daal yóbbaale li nga xam ne mooy ñetti résultat yi nga xam moom ci fubal, que ça soit muy 3 points yi wala 1 point yi wala 0 point bi, victoire ak défaite ak nul, yooyu yëpp nag mi ngi ñu teg sunu kanam. Buñ ci am rek dinañ ko accepter daal di ñibbisiwaat. Mais nag équipe yi fi nekk xam naa ni jox nañ ñu cër ndax nilaaruñu ci, te tamit dinañ ko jox àqam di ko def ni nga xam ne moom lañ ko ware. Sunu ASC tamit mi ngi tudd ASC Sine Kane. Tournoi bi nga xam ne mooy tournoi commune bi nga xam maire moo ko présidé. Waaw, yooyu moom actuellement bokk nañ ci, mais nag pratiquement amaguñu match. Waaw, ci palmarès nag am nañ fi ay final yu bari bari ak coupe yu bari. Boo dee xool rek dernière édition bi nga xam ni moom moo amoon coupe maire, ñu fubale woon ko Meewaan, opposé woon ci ASC Sine Kane ak Ndukura. Première édition coupe maire bi mu jot a def, waa Sine Kane ñoo ko remporté woon. Waaw, ñoo ko jëloon, ba léegi nag amaatagul. Waaw, kon loolu rek firnde lañ ci ni ñun sunu ASC bu mag la te mi ngi dox, macha Allah.
Jërëjëf, am na solo loolot. Daan nañ ko dégg ci ni ASC Sine Kane moom fair play nan lool. Waaw, mel na ni am na solo, ndax it loolu la ñuy xaar ci ndawi commune bi, ci wane bon exemple ci bépp barabu fo bo nga xamante ni nekkee nañu fa. Mel na ni am na solo lool lool. Di la laaj rek ngir laata ñuy tëj leen net ci ay conseil ak jàngat ci développement commune bu Méouane, ci noo ko gisee yi nga xamante ni buñ ko ci dolli wan développement bi dina gën a fés, ak it jafe-jafe yi nga xamante ni dëkk boobu di Sine Kane ñoo ngi koy dunde, ci ni yan proposition daal ngeen ci am yoo nga xamante ni buñ ko defan dinañ gën a jëm ci kanam suñ commune bu Méouane.
Waaw, jafe-jafe yi moom foo dem rek am na fa. Ni moo amee ci biir commune bi yëpp yëpp rek, fa daanaka dëkk boo dem jafe-jafe ñaa ngi fa. Waaw, jafe-jafe ñi am na yoo xam ni tudd nañ ko ci biir, yaa ngi dégg liñ wax ci ndox mi, ay jafe-jafeñ la. Waaw, boo xoolee tamit courant bi baa ngi la ni depuis 2010 2017 lañ ko sampoon ba tey. Loolu moom jafe-jafe bu mag a mag a mag la encore. Waaw, boo dee xoolit liggéey bi fi nekk, waaw, pour nga réussir ci à 100% tamit yombul à 100%. Ràbb gi fi nekk, jigéen ñi ko def boobu moom moo gën a nekk jafe-jafe, mooy li nga xam ne moo dominé marché bi, mais moo gën a nekk jafe-jafe parce que problème mu vente la ñuy am, parce que ñi ngi sax jaay, mais ni ñuy jaayee presque dafa baaxul, parce que intermédiaire yi tamit moo leen sonal de trop de trop.
Waaw, yooyu moom bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne si ni moom yu màgg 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 la fi. Waaw, comme développement commune bi moom, comme ni ko ñëpp waxe rek, damay saluer liggéey bi nga xam ne moom la FPD di liggéey. Waaw, boobu moom bu fekkente ni gëm nañ ko gën a dëggal suñ bopp daal, yaakaar naa ne lépp luy développé ci commune bi moom mën naa jóge, xalaat yeeg yëpp mën naa jóge foofu. Parce que d'abord su fekkente ni da ngaa bëgg a développé rek, injustice waru fa am. Te comme ni ko sama gaay yi defe moom, taxaw di xeex injustice, waa dina jàppale bu baax a baax a baax baax développement. Ak ñi nga xam ne ñooy suñ jiit yi rek, ju jéem a yemale ñëpp, ñi leen fal ak ñi leen falul, te xam ni gouvernement boo xasee toog ci kaw rek, yow yaa njaboote ñëpp. Képp ku ci nekk luy àqam ak yelleef te nga responsabilité ko rek, nga def ca la nga man, te bañ a bafouer droit benn jàmbur. Loolu su ko defee rek dina baax. Li nga xam ne ay moyen d'entreprise la nekk ci biir commune bi, ñi nga xam ni mën nañ ci dara tamit ñu jàpp ci. Li nga xam ni moom la sunu jigéen ñi di def ci commune bi muy ràbb gi, waaw, lu leen ci mën a jàppale aussi tamit ñu jàppale leen ci, waaw, ak ñeneen ak ñeneen, te bañ a xeeb li nga xam ni moom lañ am. Parce que booy xool commune Meewaan ndawul, li ma am ci richesse tamit ndawul. Kon donc su fekkente ni teg nañ ko ci yoon, yaakaar naa ni sunu commune war naa mën a suqaliku, war naa mën a développer bu baax a baax a baax. Mais nag lépp day fekk ñu teg ko ci yoon. Ñi war a jiitu jiitu ci, ñi si topp topp si, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu daal yaakaar naa ne suñ ko defee dinañ am commune bu nga xam ne bu naat la, bu suqaliku la. Baneen bett ndox moom dafa war a saawaan, dafa war a baawaan ci domaine, ci dëkk yëpp moom. Waaw, loolu moom bu amee rek dina gën a baax a baax a baax a baax, gën a yokk santé bi, parce que tamit bala nga ni naam ne fa wér gi yaram gi tamit baax na ci bu baax a baax a baax. Su ko defee daal Yàlla mën naa dogal duñ am benn commune bu nga xam ni dañ koy ñee wala ñu ciy jële exemple, mais dañuy doon commune bi nga xam ni dañ koy joxeñ naa xool leen commune Meewaan ni mu mel. Pour ñu tëj rek, waa aussi tamit di gërëm ñëpp ñi nga xam ni ñoo ko initié, comme ni ma ko waxee woon ci départ bi, di sant ñëpp, di tatagal ñëpp, di leen wax daal mention spéciale à vous, parce que tamit initié lu mel nii nit ñi di ci mën a jaar di wax seen ay xalaat, di wax seen soxla, yaakaar naa ni lu baax a baax a baax la baax la. Ko defee rek ñu nuyu ñëpp rek, gërëm ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Lamine Kane, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di la sant bu baax tamit ci disponibilité bi, ci maanaam matale émission bi ak it defe ko ca nam ware, ak it précision ci leeral yi nga xamante ni am na muy yu bëree bëri yoo nga xamante ni gën nga ñu ko leeral, ñu gën a xam lu bëri ci dëkk boobu di Sine Kane. Fi ne ni moom xam nan buñ fa bëgg a dem fi ni jaar, jafeñ-jafe ñen ñi jànkonteel, réalisation yi nga xamante ni am na fa, ak seen association des jeunes boobu nga xamante ni yal na ko Yàlla gën a dolli kàttan, ak yeneen réalisation yi nga xamante ni ñoom ñooñu ñi ngi koy def. Xam naa lii mooy nekkoon seen émission bi tey bi ñu doon def fii ci dëkk bee di Sine Kane. Xam naa rek ñu tëj te jox leen dig daje beneen semaine ci beneen gox, ci gox yi nga xamante ne ñu ngi ci commune bu Méouane. Jaa ngeen jëf,